Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin wa ridallahi alxaalidi an xadimi xayril alamin. Bokki jullit yi, bokki yi, ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi, noo ngi am mbégte bu baax ci teew gi teew ànd ak yéen bis bii. Bis bii nga xam ne bisub ñaan la, di bisub fàttaliku ku baax, ni ko Omar Kan waxe léegi. Ku baax kooku dinañ ñëw moom léegi. Ñuy jiital ci ziyaar bi kilifa gi di Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo toogaayu Sëriñ Cheikhu, di ko ñaanal kàddu ci kàddu yi Sëriñ Omar yi léegi, ñaan suñu Borom yàggal ko ci kawoot gi te dolli ko wér. Li mu yéene Sëriñ Tuubaa jaare ko ci kër Sëriñ Cheikhu ak Sëriñ Busoobe, mu def ko ci sagoom te ànd kook njaboot gi. Ci moom nag ziyaare kilifa gu mag gi nga xam ne moo ne ci kanam, yore caabi buntu këru Sëriñ Tuubaa, di Sëriñ Cheikh Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne moom it li ñu koy ñaanal rek mooy yàgg ak wér. Kon ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di jéggulu ci togaayu kaw bi, di jéggulu itam ci kàddu yi. Bu dul woon ak ndigal li duñu. Kon moo wax ne teew gi fii am bu baax a baax, di beral nuyoo ñii nga xam ne ñooy suñuy mag rek, ñenn ñi sax di suñuy doom, ne ñoo am xalaat bu toll ne boole ñu ci te ñu bokk ci, boole ñu ci bis bii nga xam ne bis la bu ñuy fàttali mag muy mag moom yi nga xam ne nag fàttali ko lu yell la, ndax dafa lu mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko ak njabootam, di Sëriñ Cheikhu Omar, Sëriñ Busoobe, di ko xam ne kàddu yi du gudd, yu gàtt lay doon, tënk rek la. Ñu tuuti aslëf ci ay jikkoom yuñ mën a royee ci moom, waxtaan ci tomb bi nga xam ne moom la Sëriñ Omar wax, mu di wàllu jàmm, am soloom ak lu koy maye ak lu koy saxal. Kon mu wax ne Sëriñ Cheikhu dey, ku ne xam na ne ku mat a fàttaliku la, di fi lu jar fàttaliku. Ginnaaw bi Yàlla dogalee mu bokk, ndax aw askan nit moo tànnal boppam, suñ Boroom moo koy tànnal ku ko soob, defe ko na mu ko soobee. Mu tànnal ko ñaari askan yu tedd yu ngeen xam. Way juróom wu góor Busoobe mi ñu doon fàttaliku bërki démb, way juróom wu jigéen di Soxna Faati Balla, ni ngeen ko xamee, moom Maam Balla Aysa, bokk ak Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wenn way jur. Waaye nag bi ko Yàlla boolee foofu itam, doyloowu ko, dañu ko jaarale ñu baax, jaarale ñi mel ne moom. Jàngal mu ne ar, ñu yar ko ba mu ne nër. Moo tax yow woon ba ne jar, borom basiira la woon, danañ ci ñëw. Loolu it moo ko mayoon mu niru woon lool way juróom wa ay mboolem jikko yu rafet yi mu amoon yépp da ko Sëriñ Busoobe. Way juróom bu baax woowu nga xam ne sa jikko la woon, ba tax Borom Tuuba radiyallahu anhu ca waxam ju siiw jooju ñu doon nettali barki démb, wax ne sama nijaay Sëriñ Busoobe laa niru jikko. Loolu moo waral Sëriñ Cheikh Omar mii ne mooy taaw Sëriñ Busoobe bu góor, Yàlla dogal mu taqoo woon ak moom lool, wu ko lool. Taxoo googu ak taxawu googu moo ko may mu donnu Sëriñ Busoobe ca ragal Yàlla, donn ko ca sàmm ga, donn ko mbaar, donn ko it ci nangoo liggéey ga ak amal aadama. Jikko yooyu ku buñ ci yemoon mu doy sëkk, te lu ci am na ay firnde yuñ mën a joxe. Bokk na firndeel ak ragal Yàllaam akuk sàmmoom, ndax ragal Yàlla muy jur sàmm. Wax nañu ne mës la nangoo jëfandikoo dul teefi.
Loxoom mooy lu mu liggéeyal boppam, muy wàllu ba tax mu daan def lépp lu mu daan dunde moo tam da ko daan bayal boppam ba am ca lu doy sëkk mook ak njabootam. Te loolu Sëriñ Afiya Ñang nettali nañu ko barki dem bu wax ne soxna Daba Buso moom Sëriñ Seexu moo ko wax ne ko gaawaa na ko wax ne ko ma Sëriñ Seexu benn bis ñu ànd kon te def ko ci ay sàq ak jaag. Nee ma gis lu lu nekk lu ñuy bay lu nekk ca booba jamono am na ci ay sàq mu doy. Nee mu ne ko nag boo gisee ma def lu mel nii mooy dama fas yéene lépp lu may dunde maag sama njaboot xam. Kooku ak sàmm foofu la ma. Loolu benn la ci. Ñaareel ba it wax nañu ne daa di ko mukk soowum pël yii ngir rag jàmbur, ndax danaa wax ne nag yi nga xam ne ñu am soow mën nañoo ruur toolub jàmbur fi jàmbur, te kon ay àq da cay nekk, te àq bëggu mukk ëllëg yomal xiyaam wala njabootam di ko yóbbaale. Sëñ bi lii kon mu gi ak ragal Yàlla gi foo ko takk weesu na ko, ak it not gi ba loolu it soxna si wax na ne am na soxna su wax ne ci da ñàkk jëfandikoo soow moomu daan wu mooy ci faay loo xam ne daqaar lañ koy def wala maanaam besaab wala ay garab dañ koy defar ko ba mu doon loo xam ne dana mën a nekk neex wala lu ñuy sif ci laax mu di ko ay béréb, bu jeexee ñu wutiwaat. Kon ku bakkanam la, waaye ku sàmm woon la, ku ragaloon Yàlla. Te dañu wax ne sàmm mooy ngay fegu yi ngir bañ a tàbbi ci yi nga xam ne dafa xaraam. Loolu mooy sàmm. Njàmbaaram nag mooy njàmbaarug way juróom Sëriñ bu soobe Tuubaa way woowee naan Sëriñ bu soobe moo nekk ki daan mokkal ay noonam ca fa xare ba gën a dëlle ak gën a mett, te mooy ki daan teral ñi ragal Yàlla moo nirondoom wa sallallahu alayhi wa sallam. Damurul ida inda ma mukrimun li ahli tuqa hada mudaahin musamma. Ni mu daan dimbalee te loolu xëy na waxtu wee xat ñu ne xare yi Sëriñ bu soobee daan def yu ci ëpp Sëriñ Seexu daan. Kon ak njàmbaaram mooy njàmbaaru Sëriñ bu soobee ahsana mihrab bi firndeel na ko. Ni mu daan dimbalee mbindéef yi daana guddi sori lool mu wut ay ndaw yabal leen ci ñi néew doole ñu leen yët ay ak i ndimbal te kenn du ko yëg. Kon kooku ci jamono joo xam ne jamono jafe-jafe bu amee ñi ñu tane, te loolu moo ko mayoon mu làq cofeelu moom, ndax yonent saa sallam dafa wax ne gën a Yàlla ci yéen ki gën ki Yàlla gën a bëgg ci yéen moo ëppal njariñ mbindeefi Yàlla yi, ki ëpp lu muy jariñ Yàlla yi njabootu Yàlla gi, te njabootu Yàlla gi ñooy mbindeefi Yàlla yi. Loolu doy na xam le lenn ci jikkoy Sëriñ Seexu Yàlla sàmm ga ca njàmbaar ga ci ëmbal njariñ mbindeef yi aadama yëpp ñim jamonoon teeloon. En tout cas diggam ak borom ku sëriñ bi doyloo woon la, xelam akuk maandoom taxoon na fu ko goon, te loolu doy na ci misaal. Loolu nga ñun ñëpp nañu ko, te day loo xam ne man damay taamu di ko bañ a wax ci mbooloo du ay ci man, muy ndénkaan li ko sëriñ bi dénkoon bi muy géej gi, te bi mu ñëwee mu jëlaat ko ginnaaw bi mu làqoo, te ba mu ko itam mu jële ko summi mbubbum boppam njiitlaayal boppam lu mu jiitaloon jox bi sëriñ bi solal ko boppam fa saas. Loolu xam nañ dénkaan loolu. Kon loolu doy na sëkk ko sëriñ bi tegoon ak ni mu ko doyloo woon ngir sellam ak la ki dolli ko waat itam mooy wax nañu ne fu sëriñ bi mas a dëkk wutaloon na ko fa ab néeg ngir di ko wettali ko. La ca dolli ko waat it mooy lu mu jur muy góor muy jigéen sëriñ joxoon. Sëñ ma Roqee mii taawam inde la ci gis nañ ne mook Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fall lépp defandoo. Sëriñ Massamba dolli ko ca keroog bi leen Sëriñ Tuubaa wooyee dof te di leen wax kàddoom yu siiw yooyee, di leen xamal ne du lu ñuy donn, du lu ñuy maye, waaye lu ñuy jaay te ku indi njëg boo ko joxee ñu jox la li fi nekk. Muy te mooy gi sëñ Mor Roqee ca la bokkoon. Gis nañ sax xam-xamam bu bari ba bi mu doon ne baayam ak ga ak dégg arab ga, bayit yu siiw yi nga xam ne naaru gànnaar wax Muhammad Abdullah ibnu Ubayd Arrahman al moo leen ko doon cax, mook Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadl ak sëñ Mor, te dugal ci ay wolof woon: fiikumu maajidun nadbun yamunnu bi mbubb min baxa aw bi turki aw bi tubay. Ñaari bayit, sëñ Fàllu tontu, sëñ Mor tontu, Moustapha tontu. Sëñ Mor Roqee ma nga wax naan: law niltu ayaa saahi, ma jox la ko tey, qabla al ghurubi wa huwa bor la alay, law qulta lixtarta xayra baxa tanal bihi wa illa fala tasfar bi tubay. Ñooñu ku leen dégg xam ne ñu jekk woon la, te boole arab ak wolof jafe na de. Xaadima Jaxate defe ko njëkk ci réew mi la bokk. Ca loolee mu doon wax ak sëriñ Yàlla beenug, dégg nga, sëriñ bi ci bi mu ko jafee lool. Lay xamal la jafe na rek mooy bi leen Alaaji Maajoor Sise di tontu, def commentaire ci waxi sëriñ bi ak waxi Xaadima Jaxate ji. Dafa njëkk ñi nga xam ne dañu wax ne ay naari gànnaar lañ tey diingat arab di ci dugali wolof. Mu ne: qaalu qawaafihi suudun, ma ndax li muy wolof, fasnauha misla ma sanaa. Fekke xaafiya daanuy way qaadi yi ak yu sëriñ bi dafa fekk baati wolof ba tax ngeen di ko diingat yéen naari gànnaar yi, ngeen def lu mel ne moom. Daal di tontu sëriñ bi sàmm ga Yàlla ga, maandu ga, ba tax sorewul ca na qaadi doon waxe wàllu mel noonu. Mu daan ne: wallahi tallahi, déet, mu ne: lawla alxayaau wa taqwa rabbihi ak itam ndaw lu yem barra shabba barran aaliman waria. Waaw, konte ne du woon ak kersaam ci boroomam ak ragal yàllaam ak it xam ne ni mu màggaale noonu la ndawaale ci baax, kon mu indi loo xam lu mel noona nag la sëriñ Mor Roqee def fii ak Cheikh Moustapha. Te naaru gànnaar boobu ku déggoon arab la, te taalibe Tuubaa, te déggoon wolof teg ci, ndax lii mu def day daal loolu. Waaye sëñ Mor Roqee tontu ko wax loolu ne su ma amoon baxa bi ngay laaj, yow sama xarit bi, kon ma jox la ko tey.
Lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, noo ngi nuyu ñëpp te di leen dalal jàmm, di jaarale nuyoo ci sunu kilifa gii toog di sëriñ Abdou Samad Bousso, moom sëriñ Mor Roqaya Bousso, moom sëriñ Seexu, moom sëriñ Bousso be, di jéggalu kàddu yi ci kanam kilifa yi te xam ne ndigal ka tax, waaye su dul woon ndigal jëratul woon ñu ci jël sax kàddu, ndax bokk yi fi jaar mbooleem lu baax waroon rek wax nañ ko, te loolu rek ñu fi dajale. Waaye ñu sant Yàlla sunu borom bi nga xamee ne sunu borom taw féexale na nu daje ci barab bu tedd bii di fi fàttaliku, te fàttaliku di warteef, ndax sunu borom moo ko digaloon rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, wax ko ne ko fa sakir inna fati sikre, ne ko fa sakir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin. Kon loolu moo waral Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moom la Yàlla jagleel mu tooge jotaayu sëriñ Seexu Buso, di taawu sëriñ Buso be, tooge jotaayu sëriñ Mor Roqaya Buso, moom ñaari baat yépp nekk ci loxoom, ñaari yépp nekk ci moom, muy woo njaboot yi at mu nekk ngir ñu daje fàttaliku wayjur yu baax yooyee ñu amoon ak fa ñu jaaroon, fàttali leen seen jikko ngir ñu jéem cee góorgóorlu roy ko, ñi ko doon roy gën cee gën a góorgóorlu, ngir amu yoon rek mooy li am solo. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na mbooloo mi li ñuy bari bari ñaari aj lañ, ko am aji yar te nangu mu yar ko. Sëriñ Tuubaa nee na wala koo xam ne amul aji yar, wala su ko amee it nanguwut mu yar ko. Sëriñ Tuubaa nee na ki am aji yar mu nangu tey nangu mu dana noppalu fii nu nekk ci àddina, noppalu àllaaxira gën a mujj ëllëg. Sëriñ Tuubaa nee na ki nga xam ne amul aji yar wala su ko amee it nanguwut mu yar ko, Sëriñ Tuubaa nee des na ko booleeg àddina mu yar ko, fi jógee dem ci bàmmeel malaayika yi yar ko, te suñu noppee sawaraay fa asanallahu minha. Kon nag ndokk bi nga xamee ne nu borom dimbale nañu nu am kilifa goo xam ne mi ngi toog ci sunu kanam bu ne di ñu wan jotaayu mag ña, di ñu wan doxi mag ña, di ñu wan jikkoy mag ña, ñi di ko nafar ngir fas yéene cee mën a ñu. Te xam ngeen ne bisu borom njariñ moom ku ca dem am njariñ, ndax dañuy wax ne gërëm ñëpp dañ koy faral di def, waaye du yàggee ni ngërëm yëpp am njariñ. Ndax sëñ Daan wax naan tubaab yi sax daanañ gërëm seen doom ya, waaye daaw leen jëriñ. La ko waral mooy dañoo amul ngërëmul Yàlla. Kon ko am ngërëmul Yàlla la mooy li am solo, te jotaay bii ñi ko sooke ñëpp sunu borom dimbali na leen ba am nañ ngërëmul Yàlla seen borom tabaaraka wa taala. Ndax su borom kat dañuy wax ne amul kenn ku muy tàggu ci jëfam, kenn ku muy bàyyi xel ci jëfam, waaye borom jotaay bii kat sunu borom doon na leen bàyyi xel, sunu borom doon na leen yëgal mbiram. Mu tàmbalee ci sëriñ Bousso bi mi nga xam ne lépp mooma te taawloo jëmmam ju baax joojee muy sëriñ Seexu. Ndax sëriñ Bousso bi moomee laytaay ji nga xam ne tey wala fondation bi nga xam ne ci lañ bëgg a teg étage bi te man koo àttan te lu néeg yi bari dara du ci sikk, mooy jëm joojee di sëriñ Bousso bi. Sëriñ Bousso moomee nag sunu borom bàyyi woon na ko xel ngir lan? Bi mu ñëwee jamono xam ne jaamub Yàlla la, dafa delloo Yàlla njukkal, jaamu Yàlla ca na mu ko ko digale ba delloo boppam Yàlla, Yàlla nanguwaatal ko boppam, boole ko ci boppam ba lépp lu muy def mu di ko ca bàyyi xel, di ko ca déglu. Loolu itam lu leer naññ la, ndax jamono neexut a waxe léegi, booy wax lii ñee jàppe ko nee, ñee dégg nee, waxin neexul, aw déggin rek moo am solo. Li may wax lu leer naññ la, ndax sëriñ bu soobee nit ku jaamu Yàlla sa borom ci sag ndaw ba bi nga laataa samp kër, dugg xalwa wéet ak sa borom, wax ko ne ko danga may warlul ku ma jur muy wàlli góor ak jigéen mbaa du ma samp kër. Sunu borom warlul la loola nga door a samp kër. Kooku lu ñu la wax digganteem ak boromam jëratul weddi. Koo ba mu sampagul kër la ko Yàlla may jooja daraja, mu am jooja kawe ci boromam, am boobu sañ-sañ ci boromam, boromam wuyu ko googu wuyu, mu door a tàmbali amul njaboot, kooka weesu na foofu. Kon kooka ku toppaat ci ak njabootam ci moom, luñ la wax ci moom bàyyi nañ ca dara sax lay doon. Kon nag taxawaay yooyu mu doon dund moom sëriñ bu soobee ci la nekk ba ki nga xam ne moom rek la Yàlla doon diglu ci jaam ñi, muy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ja ca Alxuraan mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne Yàlla daa waxoon ne danaa bind lu ngeen xamul. Boobu ñu ko nag xamuñu woon lu mu cay jublu, waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee yëg nañ ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, ndax kenn ku mën a jeexal Sëriñ Tuubaa amul, kenn ku xam Sëriñ Tuubaa it amul, ndax kenn ku ne da ngay wax ci Sëriñ Tuubaa ba jeexal rek sa morom ne cey tàmbalee foofu moom dem. Moo tax na mag mu baax muñ daan wax Sëriñ Jéeri Jaxate, bu mu saa ñëw siyaare Sëriñ Tuubaa ba delluwaat akol ba nit ñi ñëw di ko siyaare si naa ko waaw ana Sëriñ Tuubaa nu mu def nag, ana yëngu ba naka mbooloo ma nangam nangam, da leen dajale ñoom ñëpp ba ñëpp wax bàggal, mu ne yéen ñëpp nee leen cëy, ñëpp ne cëy, mu ne tuba leen ci loolu laa fa fekk. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag kaanam woowu nga xam ne moom la indi jamono te kenn amu ko woon, kenn amu ko woon itam fan la nekk, moo tax mu nekk di wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, ñu mën ko koo teg xam ne kii mooy kookee. Kookee nag ba mu ñëwee ci biir askan wi ba nga xamee ne war naa yanu yan bi nga xam ne ci la jaam ñëpp war a jëriñoo, ndax koo xam ne yaa ngi taxaw ba sa ëllëg xeyam, yaa ngay dimbale sa xettali sa njaboot, te mën a xettali ci sa liggéeyu bopp walis ñoom seenub liggéey, ku mën a taxaw taxawaay yu mel noonu kenn xamu ko fenn ku Sëriñ Tuubaa rek. Ku am yërmaane ju toll noonu kenn xamu ko fenn ku du Sëriñ Tuubaa rek. Ndax nit ñi ba Yàlla bindee Aadama ak Awa ba nëgë ñaa ngi jéem a baax, nit ñaa ngi topp Yàlla, waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee bind na mbind moo xam ne kenn musta bind loolu. Yaa maalikal mulki yaa jalla an xawadin, Sëriñ Tuubaa ne ba ma ko bindee sa borom moo ma ne téye sa xalima, ma téye xalima ga, mu ne ma foofu day loo fi teg ma defal la ko, ma ne ko irham jamihal wara, yërëmal ma mbooleem loo xam ne day amagu di ko àtte bu ëllëgee nag ma ko yërëmal yow sa borom, te sa borom moo yor yërmande. Moo tax ëllëg yowmal xiyaam nag bu jaam ñëpp tee kanam sunu borom, yowmal xiyaam taxaw, sawara teew, àjjana teew, Rasulullahi mi ñëpp mi gën ñëpp, Yàlla yoonu woolu ju ko, mu ñëw sujjoot sujjootam bu yàgg ba naan sunu borom yërëmal sa jaam ñi, te boobu baabaa moom rek moo koy tal, waaye keneen ku dul moom doo loola sa bopp ngay tal. Sunu borom ne ko tey du bisub jaamu, bisub pay la, jugal laaj ma li nga bëgg ma defal la ko. Bam ne ñokket taxaw dafa jàkk mbooloo mi ne sunu borom ummati irham, sama xeet wi képp la bëgg nga yërëm leen. Sunu borom ne ko yaay aji ramm ji may rammuloo tey koo rëmm àjjana, yëkkati garaatub ram mu ne ana yonent Yàlla Ibrahima sama xarit, te moo ko waxoon ci Alxuraan wa taqasallahu Ibrahima xalila. Ibrahima wuyu mu ne ko bii garaat juti wëcc mënoo koo am. Ana Moussa salaamullah, mu ne maa ngi, mu ne bii garaat juti wëcc mënoo koo am. Ana Isa ruhullah, mu ne maa ngi, mu ne bii garaat juti wëcc, ba ñoom ñe ulul asmi ñëpp mat. Rasulullah mu ne Rasulullah tappal sab garaat, yaay aji ji ñuy ràmmuloo tey kóora muwul dem àjjana. Sëñ Tuubaa nee na bi ñoo ket taxaw jàkkaarloog mbooloo mi, maa ne kar dox diggante mbooloo mi joxar bi ko ne ko antal karimu annal xadimu dahran uddimu fika sana yi anta yow mi alkarim, aji tedd ba Yàlla jox la garaat bu kenn mustaam, waaye an naa man Sëriñ Bamba alxadim maay aji liggéey juróom jëflanteeg yow garaat bi dahran diir huddimu maa doon liggéeyal du lay tagg ceew tagg woo xam ne yoneen mënu ko, wàllu yu mënu ko, xut bu samaan mënu ko, kenn mënu ko ku dul man Sëriñ Tuubaa. Bul fàtte liñ taf sa kanam. Yonent bi ne cees garaat ba yëkkati ko ba ñëpp xool ko, mu ne lii maa ko moom, mu ne ko waaw, mu ne ko may naa ko ko, lii laa ko deseeloon. Kon ku am taxawaay bu toll noonu tey, am taxawaay bu toll noonu ëllëg, naan waccal jamiha ixwati wa nasabi fii rahmatin yawma stidaadi nasabi, ku mën a génne ci saw askan war ngaa xam ne saw askan lu ñu wax ci dayo ci Yàlla ëpp na ko, lu mu wax ci yaatuwaay ëpp na ndab la, lu ñu wax ci sell ëpp na ko. Kon daraja joojee nag ci la sëriñ bu soobee bokk, ci la sëriñ Seexu bokk, ci la sëriñ Mor Roqoy Buso bokk. Moo tax sëñ Tuubaa bi mu moomee dëkk bii di Tuubaa, woo sëñ Mor Roqoy Buso ñëw, mu doy ko lool, mu jël dëkkab Tuubaa bi teg ko ci loxoom.
Ko yaama ci doy mu yoral ko Tuubaa gii. Loolu waral li jumaay sëñ ji biñ ko liggéeyee ba ma àggal di ci jaamu Yàlla te annal masajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahad, kenn moomu ko. Ñu jël sëriñ Abdou Samad mii nekkal fi sëriñ Seexu, nekkal fi sëriñ ma Roqoy bu mu bokk ci ñi jiite jaamu Yàlla yi waxtu juróom yi ci barab bii. Kon ñu nañ royukaay yu tey, am nañ royukaay yu ëllëg, am nañ ay gidd, am kilifaay. Li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amoo solo. Ku wéeru wut yomba bu mu wax te sëñ Seexu, sëñ Abdou Samad a ngi di sëriñ Mor, di sëñ Seexu, waaye ñun ñi fi toog ñëpp moo nu ëpp yar, moo nu ëpp ay teggin, moo nu ëpp xam-xam, moo nu ëpp lu ne. Loo ko xool ci moom ba xam ko, te kenn ku ne ci ñun yaa ngi baj bajee ko, waaye gis nga ko ni mu dal lool. Kon ab yar rek kay dara. Kon nan góorgóorluwaat te feddali sunu laxasaay te xam ne am nañ ay royukaay yoo xam ne ñun dañoo war a doon ay seetu yoo xam ne fu ñu dem ñu xam fañ bàyyi ko ñañu doon. Loolu rek mooy suñu warukaay, ndax la sëñ Jaxate waxoon Cheikh Abdou Lahad dal na ko moom mii. Ab yar rek a fi nekk. Abdou Lahad, sëñ Bay Jaxate da ko ne woon: yar bii nga yor, yor ko biir ak bitti, moo di sakee, moo gën ci yow kër yu baax ak nit ak i jur. Sa bàyyee gën ñëpp teb yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Sa bàyyee gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mosi yar. Du yëkkatib yar di teg nit, waaye moo gëni nit ñay teg nitub yar akay jànnee ka yeewa ka lor. Kon sëñ Tuubaa moomee maran loolu def loolu nag, dama leen di xamal ne la bi mu féetee ak Yàlla 1995 ci jàkkay Daaru Xudoos ji ba ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma alxuraan ñëwaloon feeñoo, waxu ko lu may sa borom nee na nijaay sëriñ bu soobe ñëpp a ngi fi woon, waaye tuddul kenn. Sëñ bu soobee rek la ko ne sa borom bàyyi na ko xel ba déggoo naag moom, lu mu ko sant mu def ko, te feeg mi ngi fi soo la ma la tegee nattu bi dana ko fekkee, te su ko fekkee dana la yërëm ba dana ma ñaan ma teggi ko, te su ko ñaanee danaa ko teggi, te su ma ko teggee li nga bëggoon doo ko am. Kon nag sëñ bu soobee du kenn, kenn du moom, njabootam duñ kenn, kenn du ñoom. Wasalaamaaleykum.